Nañuy sóoraale seen diggante ak Yàlla. Aduna ak li maam Abdou Aziz daan wax, aduna du kër. Aduna du kër. Nit ku nekk war nay sóoraale ëllëg. Ngeen baal ma àq.
Jërëjëf, ñu jëlaat keneen. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Waaw kay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu siyaar.
Man de dafa amoon lu ma met lool, mu bëggoon kaa yaatal.
Allez-y.
Dafa am polisu bu Caaroy.
Dafa am.
Dañoo rey polisu Caaroy. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, man ne polisu Caaroy dañoo faat sama benn mag.
Police bu Caaree ñoom ñoo faat.
Sama benn mag.
Sa benn mag.
Mi ngi tudd Abdou Diop.
Abdou Diop.
Waaw, fee dimanche la am, wax du dimanche bi weesu, mais beneen dimanche bi avant Tabaski bi.
Li nga wax nii rëy na de, am nga ci yan firnde nga ci am?
Waaw, parce que xam na la demee. Dafa am bagage yu mu doon livré, mu jaar route boobu. Côté Caaroy bi. Bi fa jaaree, gendarme, policiers yi arrêté ko, di ko laaj papier, parce que moto bees tax la, Jakarta la.
Moto.
Ñu ko jëndee yàggul. Ñu arrêté ko, mu taxaw, ñu laaj ko permis bi, mu jox leen seen permis, parce que Abdou Diop alo Dakar la woon, diggante Touba ak Dakar la daan daw. Mu jox leen permis, ñu laaj ko papier moto bi, Jakarta bi, mu jox leen ko. Ñu ne ko am sa assurance. Mu ne leen tàgguguma assurance. Léegi nag bi mu leen tàgguguma assurance, ñu ne ko léegi kon da ngay joxe 6000 wala moto bi du dem. Mu ne leen man nag du ma joxe 6000 parce que yoruma ko fii. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci lañ xëccoo, biñ xëccoo, beneen police bi ci jëmmi boppam. Parce que ñun dañ kaa bëggoon a monété dugal ci biir oto bi. Yaa ngi dégg? Parce que Abdou Diop, man xam naa ko, dafa naqari deret, boo ko bëggee benn benn mu wan la boppam. Man yàgg na ma moom ànd ak moom ci oto, mais léeg-léeg da nga gis sax gendarme bu ko arrêté, xam nu muy am nu muy kii ak moom, day obligé wàccee client yi, dugal leen ci beneen oto, jox la oto bi. Léegi nag bi loolu amee, policiers yi di xëccoog ñoom. Beneen police bi jógee fële, ñëw, moom moo doon jàppale beneen policier pour ñu mbugal Abdou Diop.
Pour ñu mbugal
ko, di ko dóor. Léegi nag biñ ni ñu ko jàppee noonu, tànk yi ñu téye moo doq gi ni mu doon feqoo, doq gi moo dal ci koñu oto bi, doq gi damm. Dagg na nag, doq bi dagg na. Man dagg-dagg bi kañ laa ko gis mooy bi ñëwee suba la màggal, ci guddi la fanaan si Touba. Bi may ñëw di ko xool si hôpital bi sax laay bi ci margo bi laay la ba ma dugalee sama loxo di ko wëlbati doq yi di ko xool nii, sama loxo bi lépp tere la. Man maa ngi ak photo yi.
Ah bon?
Dara, waaw, man maa ngi photo yi, dara bi nga xam ne moom lañ ko moom la waa hôpital mu ree woon bi mu ñëw. Dara bi maa ngi moom, dara baa ngi fii, maa ngi photo yi, maa ngi vidéo yi yëpp. Bi mu defee noonu, ñu fekkoog moom, xam naa ne ñu daal di tiit, Abdou Diop mënutul dara, mu daal di tëdd. Ñoom ci jëmmi boppam, ñoom policiers yi ñoo woo sapeur. Na ko na leen soog dafa am. Même ñun loolu la ñuy wax, nañu soog la.
Sox.
Mais affaire demee, waaw, dafa nañ, waaw, ñoom loolu la ñuy wax gendarmerie, loolu la ñuy wax sapeur, dafa ne, waaw, dafa ne soog la. Xam nga loolu du soog. Loolu du soog, loolu moom du soog. Soog mooy lan? Nga yor sa moto dal ci fenn, wala kenn ñëw dal sa kaw, wala nga daanu. Mais koo xam ne dañ laa arrêté ba nga taxaw, ñu laaj la papier nga joxe. Ñu laaj la benn papier nga manqué ko, ñu ñëw la léegi da ngay joxe 6000, te amuñu benn droit Abdou Diop jox leen 6000. Parce que loi bi lim leen sant mooy boo arrêté oto ak lu mu mënti doon, bu fekkee ne dafa am lu manqué ci moom, bindal ko mu dem commissariat mu fay, mu ñu jox koy papier.
Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Loolu mi ngi am dimanche bi sës ci màggal gi.
Ci màggal gi.
Waaw.
Moom dafa ñàkk bakkanam ci saa si wala ci ginnaaw gi la ñàkk bakkanam?
Non, ñàkkul bakkanam de. Après bi ko sapeur jëlee, CTO lañ ko yóbbu direct, parce que CTO bi mu demee sax nanguwuñu ko woon a jël. Léegi dañoo woo commissaire, commissaire bi woote foofu, mais gars yi dañoo gàntal, moo woo juge bu Géejawaay bi. Juge bi moo woote ci hôpital bi, xam naa ne wax ak ñoom, kooku moom ci état bi lay liggéey yooyu noonu, ñu dawal kii. Léegi ñu ne dañuy joxe 200 000 pour ñu mën kaa jox lal. Ñoom policiers yi def jéyee ji, ñoom ñoo fay lal bi.
D'accord.
Ñu joxe ko, léegi ñu jël ko. Kañ la fa ñëw? Dimanche, lundi, mardi, mercredi. Kenn laalu ko. Parce que amaana cas yi dafa bari woon ak yooyu noonu, mais kenn defuloo daal, kenn opéré ko, parce que doxal lañu waroon opéré. Bi ñëwee ñu ne Abdou ki mu àndaloon Amet, mu ñu ne ko léegi kii mën nañ kaa rajo, mën nañoo xool scanner ko, xool ba xam lan, mais mën naa bañ a efficace, mais am na benn produit boo xam ne mi ngi jar 35 000. Moom ngay dem jënd, soo ko jëndee loolu ci saa si ci biñ ko indee ci setu woo rek la. Ñu ne ko boo ko indee ñu mën kaa piqûre, mu dem ci yaram yi, dem tas ci yax yi, ñu mën a xam exactement fan la gaañu, problème bi lan la.
Sur le champ Ahmed dem ngeen ko ñëw jox leen ko. Biñ ko xoolee bi kii génnee, ñu confirmé ne doq gi moo tam. Léegi nag, bi loolu amee, dimanche la fa nekk, lundi, man lundi laa yëg affaire bi. Sama yaay moo ma woo, maa ngi woon Thiès. Ma jóge fa lundi dem directement CTO. Bi ma demee maa ngi ko gis, damaa ñëw sax, mais nanguwuñ ma woon a may ñëw parce que dañ ne ma visite bi du heure bi, 17 heures lay doon. Mais man 19 heures laa ko gis, parce que 18 heures bi ma duggee ba ci biir, dañ ne ma salle bi dafa am koo xam ne dafa sonn, munu ngeen woon a gis, da ngeen di bàyyi ba ay côté 19 heures yooyu. Man 19 heures laa ko gis. Bi ma ko gisee, gis naa, remarqué naa benn dagg-dagg nii ci côté jëbi nii, mais dagg-dagg bi nga xam ne naka ndakate moo faat Abdou Diop ci jëmmi boppam, dagg-dagg boobu man gisuma ko woon. Kañ laa ko gis? Mooy biñ ko indee Touba ba nga xamee ne suba lañ koy denc. Ba ma koy xool si laa dugal sama loxo ci côté baat bi, doon yëkkati baat bi noonu lool de pour xool ko noonu, sama loxo bi mel ne maanaam am xar moo fees deret ji nga teeku nii. Léegi nag bi loolu amee, ñoom nag ñoo jël Abdou Diop en charge, ñoom policiers yi.
Ñoom ñoo.
Allo, ñoom ñoo ko jël en charge.
Ñoom ñoo ko jël en charge.
Waaw, ñoom ñoo ko jël en charge. Ko kii yi ñu jot a jënd, kii yi ñu jot a jënd mooy ordonnance yooyu, ñoom ñoo ko fay.
Ñoom ñoo, d'accord.
Ñoom ñoo ko fay parce que ñoom xam nañ ne xam nañ liñ def, ñoom xam nañ liñ def, ñoom ñoo ko fay. Léegi nag, keroog lañ ñu woo barki démb, ya tey la lan, yaakaar naa tey la talaata su ma jumul. Dimanche, man dimanche lañ ma woo. Ci suba gi noonu. Na ma Abdou dalu na ci suba gi. Man maa fa jógee, man bi ma fa jógee maa ngi naan sax bu ma màggalee ba ci suba ga, ma ñëw seeti ko. Ci dimanche bi la ma kii woo, Ahmed woo na ma ah Abdou day noppalu na. Léegi nag ñun, dafay leer, def nañ autopsie pour mën a xam nan lañ ko faatee.
Ci
Autopsie bi génn na. Waaw, autopsie bi génn na. Abdou mënuñu woon a génn hôpital te defuñu autopsie.
Def ngeen autopsie ba pare.
Def nañ autopsie ba pare, mais autopsie bi exactement man xamuguma exactement lan la autopsie bi génn, mais autopsie bi génn na ba jot nañoo demaat commissariat, dem nañoo demaat mairie suba jumul, am na ay papiers yu ñu fa yóbbu, yenn yi ñi ngi man, yenn yi ñi ngi, astaghfirullah, mi ngi ak sama mag bi. Dañ mu mënaguñoo def benn affaire fii ak dëj bi jàll, parce que suba lañ koy dëjal. Suba lañ koy sarxal, démb lañ ko dem ci bàq ya.
D'accord, léegi yow xoolal, xam lu ñu def.
Waaw.
Ñu xool après lan lañ ci mën a def, parce que il faut ñu mu am suivi de cas, maanaam parce que lii c'est extrêmement grave. Numéro bi ngay woote am na WhatsApp.
Waaw.
Message al foofu noonu nga wax ni yow la.
Waaw, ma Enregistré numéro bi.
Voilà. Après bisu mi ngi fi moom, su paree dina régler cas boobu noonu, dégg nga.
Numéro bi laay enregistré.
Ah, enregistré numéro bi. Léegi yow boo message rek waxal ni yow la, parce que message dañuy bari trop. Léegi boo message, boo waxee ni yow la exactement, moom bu dikkee, voilà, dina ko xam.
D'accord, amul problème.
D'accord, léegi boo ko mënee def léegi, parce que message dañuy bari te bu kiiwul mën na kii.
Su ma coupé nii rek, dinaa ko enregistré message.
D'accord, su ko defee moom dina mën a enregistrer sa numéro, après ñu jokkoo ci suuf, ñu xool naka la ñuy kiiwee.
Ok, jaajëf.
En tout cas métti na trop te yéeme na. Doy na waar aussi tamit. En tout cas ñun ñi yéen a ko déggandoo ci cas boobu noonu nga xam ni en tout cas wax na ko, mais duñ ci soreegun. En tant que journaliste danañu déplacé wu suñu jëmmi bopp ci incha Allah, wala bu fekkente ni ku fa mën a dem rek ñu topp mbir yi ba xam fa la mujjee. Bisu am ndaam ki ne ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Kébé, ñu ngi leen di siyaar.
Ñi ngi lay delloo siyaar baax a baax.
Di leen jaajëfal ci liggéey bu sell bi.
Saad bu li
Ah.
Wala du Saad bu li?
Samba Gueye.
D'accord, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee diwaanu Touba, tudd Samba Gueye.
Ah d'accord, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, nga nul ñu waa Touba.
Ñu ngi leen di delloo siyaar, di am naqar rek.